Amadou Ba, en tout cas, comme quoi que jot information que ni dañu daal di sàkku ci ñu lever immunité parlementaire am ci Assemblée nationale. Ñu ngi doon coow di romandaat bu Moustapha Diop. En tout cas, cette fois-ci ñu ngi wax waxu ki nga xamante ni moom mooy bu Amadou Ba.
Mais Khalifa, loolu amul coow, loolu du événement. Xëy na waa Nouvelle Responsabilité, ils n'ont qu'à prendre leur responsabilité. C'est le nom de son parti, ils n'ont qu'à prendre leur responsabilité. Parce que kenn accusé wul kenn. Dañu ubbi dossier bu ñu bëgg mu leer. Képp koo xamante ni bii amoon nga responsabilité, acceptel dem tontu. Soit ñu ni la li nga wax doyuñu, soit ñu ni la li nga wax doy nañu. Et nga libre. Et même bu ñu lay topp, tu deviens ba beneen jour da ngay libre. Mais kenn ku nekk na assumer responsabilité am devant les Sénégalais. Mun na nekk faute de gestion, comme mun na nekk détournement tayef. Mais lu ci mën di am, comme mën na bañ a nekk dara sax ci yooyu yëpp ah. Mais bu fekkente ni bii toppekat bi sàkku nañu dindi mbalaanal kiiraayam, parce que du dañ koy topp, mais pour mu mën a wuy ji enquêteur bi nga xam ni amul woon sañ-sañu woolu ko, ndax dafa am lu ko doon protéger, mu ni dindil leen ma li koy protéger pour mu mën a wuy ji ki ma yónni te mu nekk enquêteur. Loolu dong la, yomb na, amul loolu amul problème. Donc defe naa ni bëgg ko politiser en même temps li Macky Sall def moo tax démb maa ngi ciy déglu Seydi Gassama, dama tëb daal. Dama kontaan bi ñuy wax ci wàllu indemnisation wu les victimes ci manifestation yi amoon diggante 2021 ba 2024. Mu ni bu ñuy wax indemnisation donc Macky Sall moo ko fi jëkkee. Te amul woon, tegu ko woon ci benn forme juridique, tegu ko woon ci nenn lu dul moom ak propre décision mu indemniser mboolem ku nekkoon victime ci préélectoral 2011 ci nguuru Abdoulaye Wade.
Tey ñu koy bañ.
Te amul woon coow. Te tey gaayu Macky Sall yooyu ñoo taxaw di diaboliser ndàmpaay li ñu jox ñi doon ay victimes ci ay manifestations. Mais foofu li ma fi yokkaat mooy dama dégg yenn politiciens di wax ni bu fekkee dañuy indemniser rek, nañu indemniser waale ñi nga xam ne ay victimes lañu ci ay biens, seeni ay biens dafa yàqu. D'accord, buñ ca yeggee mun nañ leen jox ndàmpaay, waaye dañ ca yeggagul, parce que bakken ak yaramu nit moo mën a am alal, mais alal mënut a am yaramu nit, alal mënut a am bakken, mais bakken mooy liggéey alal. Mais balaa ñu wax ci ki nekk victime ci wàllu alal, nañ wax ki nekk victime ñoo génn ay bal ci seen yaram, ñenn ñi doon ay handicapé pour toujours, ñenn ñi faatu nañu, ñu rey leen. Mais nit ki bu fekkee dañuy teg ci wàllu priorité, dañuy wax ci wàllu nit ki ba noppi soog a wax ci leneen. Benn ñaareel bi mooy nit ñooñu li tax ñu war leen a indemniser mooy dafa am ñu ñu tuumaal ñu doon infiltrer way takk der yi, yor ay ngànnaay di fital nit ñi. Loolu dafa laaj benn enquête boo xam ne war nañ ko def. Enquête boobu ñuy def noonu moo am lu bari lu muy leeral. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ne alalam dafa yàqu, ñu war ci ubbi enquête. Balaa ñu ni dañ koy indemniser, war nañu xam moom ñaata la yàqule, def expertise. Man dama mu ci laa musa réeru ak waa Pastef ba suñu joon Yàlla tey. Rappeur bi nu mu tudd Nit Dof mus na ma ci defal benn vidéo di ma saaga, saaga ma ba tooy. Mun ko wóor na leen ndaxoo ma saaga te ëppoo ma fitna, ëppoo ma safara itam. Mais xeex bi ma nekk talaguma la, Macky Sall moo ma soxla, moo ma soxla. Te li may xeex yow xamoo ko parce que doo journaliste, rappeur nga, man journaliste la. Parce que booba dama ni leen boutique Total yi ngeen di attaqué, waa Total moomuñu ko, logo la ñu jaay nit ki. Effectivement Total dafa yeewu de. Bi élection yi jigesee, li ëpp ci station Total yi ngay gis Dakar, waa Total moomuñu ko. Ay Sénégalais yu doon ay commerçant nekk ci hydrocarbure ñoo négocier ak Total, Total agréé leen, jox leen licence ñuy exploiter logo Total. Est-ce que comprendre li ma la wax?
Bu baax.
Donc boo attaqué boutique Total bi, attaqué wul alalu Total.
Alalu Sénégal.
Alalu sénégalais. Te mënu leen te gis nga li ma la wax noonu, mën leen ci biir ñi moom station yi, ñi ci ëpp ay patriotes lañ. Xalifa, boo jàppee sama loxo léegi fii Wakaam léegi mu dugal ci station Total yoo xam ni ay sénégalais ñoo ko moom te ay patriotes lañu 100%.
Mais boobu bi may wax loolu, nit dof mënu woon xam li may wax. Mais tey bi nga xamante moom falu nañu ba mu am takkatel na ma tànk, bu ñëwoon gis ma, ma jàpp ci loxoom, wan ko les patriotes yi moom station Total yi ñu doon saccagé. Kon moom mënu woon xam li may wax. Moo tax ba muy tëb di dal di ma tudd ci saaga, mën ko bokkuma ak yow fi may boxé. Ëllëg ngay comprendre li may wax. Niveau yi du benn. Tey boo jàppee sama loxo, ma wan la les patriotes yu am station yu ñu def Total, ñu toj seeni ay station, mën leen station yi du alalu Total, alalu Sénégal la. Et histoire m'a donné raison. Léegi nag dañoo war a xayma kenn ku nekk li nga yàqule lan la. Loolu am na ay experts yu koy def. Bu ñu ko defee, état un bon jour mun na ñëwaat fii ak 2 at, 3 at, kenn ku nekk mu am benn enveloppe bu mu la jagleel ci wàllu ndimbal pour indemniser la. Parce que ñii fi nekk duñu ko bañ. À plus forte raison bu ñu defee enquête ci li ma wax, muy station yi ëpp yi nekk Dakar, ñu bind ci Total, ay sénégalais ñoo ko moom, Total da leen a agréé kese. Kon bu ñu tojee, alalu Sénégal la ñuy toj. Du woon manifestation dof, manifestation technique de pour xeex ak Macky Sall. Te loolu dama koy assumer jusqu'à présent. Mais boobu bi ma waxee, ñu bëri ci waa Pastef comprendre ñu ma doon wax. Fii amul masla, amul kii, dañuy song, dañuy attaquer, dañuy attaquer. Waaw, gis nga conséquence attaque bi ak taal bi. Am réew boo ko taalee ba noppi, la fa nekkoon ci xaalis ka sa néew ko jiite xaalis ba sàcc ko dem.
Yaay journal de.
Moo tax ñoom Jomaay, réew mu fënax la ñu fi fekk. Réew moo xam ne infrastructure yi doyul, réew moo xam ne xaalis bi waxaale wuñu ko. Moo tax mu metti lool ci Sénégal actuellement. Dafa metti lool ci Sénégal actuellement. Léegi nag bu demee noonu, ci ñi nga xam ni ñoo yoroon réew mi, yor gestion wu réew mi ba bi Macky Sall di daanu, Amadou Ba moo nekk premier ministre bu Sénégal. Ousmane Sonko génn def point de presse ak gouvernement wam, ñu gis ni am na ci gestion bu leerul ci budget même bu daaw bi 2024. Am na ci fu ñu ni xaalis a nga fa tax xaalis nekku fa. Lépp nañu ci turu Sénégal, mais yooyu dañ ko war a leeral. Tudd na ci Abdoulaye Daouda Diallo, ñu tuddaale woon ndam si Yàlla sax, yal na ko Yàlla yërëm, Moustapha Ba, tudd ci Amadou Ba. Mais loolu fokk ñu woo leen pour ñu leeral ko. Beneen bi ci des mooy, waxoon naa ko bi élection législative yi jigesee, ma ni leen ñi nekkoon APR ñëpp gëmuñu Macky Sall. Macky Sall da leen joxoon opportunité pour ñu mën a sàcc. Moo tax ku amus tuut am base politique di nga wuti sa liste bopp pour être député à l'Assemblée nationale. Mais ëllëg ak si biir dinañu lever ay immunité parlementaire yu bëri, parce que duñu bàyyi ngay muuroo suñu mbalaanal kiiraay pour lewal suñu alal ji nga sàcc. Foog ñu accepté ko. Bàyyi yow, ñaata waa APR ñoo amoon ay liste ci élection yi? Ñaata waa APR?
Bari na.
Abdou Karim Sall ak bosam, Maguette Sène ak bosam, Moustapha Diop ak bosam, kaneen ak bosam, kaneen ak bosam. Kenn ku nekk boo amul ñaar, am nga benn député boo mën a sàngoo. Cheikh Omar Anne nekk ci Amadou Ba. Bàyyi bàyyi, non, yow noonu man dinaa nekk ministre pendant 10 ans. Avant 10 ans yi ma nekkoon DG. Am salaire presque lu ëpp 10 millions, am ay biens, am ay avantages. Après di xëccoowaat pour être député dong dong à l'Assemblée nationale. Jël samay millions def ko ci campagne. Cherché wu ma xaalis, cherché wu ma salaire, cherché wu ma privilège, cherché wu ma pour xeexal sama réew. Parce que ku xeex 12 at pour défendre sa réew, pour participer sa doole, sa am-am, sa ñaq ci sa réew, war nga ni sonn naa, jël naa retraite. Amadou Ba lu ko tey jël retraite? Te xam nañ du politicien. Cheikh Omar Anne lu ko tey jël retraite? Te xam nañ du politicien. Abdou Karim Sall lu ko tey jël retraite? Koo xamante ni bi ponkal la, ñëpp xam ko, nekk Sonatel ba nga xam-xam lool, lu ko tey jël retraite, delluwaat ci liggéeyam ak connaissance am, ubbi entreprise télécommunication? Ñoom ñëpp luñ ko def, ku nekk yaa ngi nuur ci politique bi pour am balaanal kiiraay boo xam ne kenn du am accès ci yow. Waaw, loolu nag la ñuy dindi. Dañuy lever seen immunité parlementaire ñoom ñëpp, topp leen ci wàllu yoon. Ay sénégalais lañu comme tout le monde, te dañ leen dénkoon lu Sénégal bokk, te ñu gis ci ay jalgati. Waaw, ñu gis ci ay jalgati, gis ay hectares suuf yu ñu joxe. Maa ngi koy wax fii démb, 185 hectares forêt classée bu Thiès bi Abdou Karim Sall jox waa QVS, loolu duñ ko bàyyi mu set. Cheikh Omar Anne ak rapport COUD bi nga xam daf ko épinglé, mais mënuñu ko bàyyi mu set, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Gis naa kay ñu.
Bari liste bi kay dafa gudd.
Ah, donte woon ne nag levée immunité parlementaire sax, wax dëgg Yàlla taxulaa torox nag, ndax gis nañu fi Farba Ngom mel nañ koo fàtte. Farba kenn tudd ko ba suñu jon Yàlla tey.
Fàttewuñ ko.
Ah, Farba kenn tudd ko ba suñu jon Yàlla tey.
Wax
Moom dañoo dindi mbalaanal kiiraayam mu gën a aaru. Farba dañoo dindi mbalaanal kiiraayam mu gën a aaru.
Man de loolu jaaxal.
Kenn amul ci moom accès. Waaw, foofu la question bi nekk. Moom kenn amul ci moom accès. Ah, nee nañu nag yoon noonu lay doxe foofu Yàlla. Xam nga comme bu fekkee àttekat bi actionné na ay machine am, yëf yi di dox di gaaw rapide. Dossier Tabaski Ngom tax ñu demandé levée immunité parlementaire Moustapha Diop, boobu itam yeex na de. Bu Farba gën a gaaw de.
Wax rek lañ ci dese.
Mu demandé waat ñu arrêté Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Demandé waat ñu lever immunité parlementaire Amadou Ba. Xëy na boobu gaaw, mais bu Moustapha Diop yeex na de. En tout cas Moustapha nee na ñàpp Sonko Louga moom. Ñàpp la ko def bañ koo baax.
Di seetaan.
Ñàpp. Waaw, ñàpp la ko def. Mais affaire bi du Sonko, affaire bi justice la, pôle judiciaire la quoi. Affaire bi du Sonko. Affaire bi du jige Sonko de, parce que Sonko justice dong moo ko neex, te Sonko du pardonné mukk ci àdduna nguuru Macky Sall yàq gi ñu yàq Sénégal. Gaayanoowu ko, xaritoowu ko, mbokkoowu ko. Xoolal ba ñuy weex dong mënta daw yaramam ba tax mu reculer ci décision bi nga xam jël na ko pour leeral alal askan wi ñu sàcc.
Ah, Mamour Diallo moom it du mandaatuñ ci moom.
Mamour Diallo mandat d'arrêt international la ñuy junj ni boo sàgganee mën na ci am moom itam. Fu mu nekk dana ñibbisi moom nag. Moom est-ce que moom tukkiwul laataa Macky di folleeku? Moom daa teel a xam boppam. Mamour Diallo, yéen a ngi wax ci wàllu 94 milliards. Mais gis nga këf ki Cheikh Dieng jiite woon te ñu jële ko fa ONAS. Bu ñu defee audit ci ndiir su gàtt sa fa Mamour Diallo def, wuy ma bureau ba dong, bureau ba mu fa changé dong dong dong.
Mamour Diallo la woon.
Mamour Diallo la woon.
Ok.
Mamour Diallo moo fa remplacé benn directeur. Xoolal ñëw dajjati ba daj tuutete mu dajjati waale karo yi, dara desul ci bureau bi, lépp beesaat pour njëg goo xam ne kenn xamul lu mu toll. Nee naa la Mamour Diallo bu weesoo loolu donc, mais yeneenu gestion donc boo ko lijjantee àdduna tukki. Xalifa, nguur dafa doy waar. Moo tax ma ne gis nga nguur gi fi nekk, même ci agence immobilière yi sax nañ ci approfondir ay recherche. Waaw, sëñ Saliou Gueye junj na ci, junjaat na ci, junjaat na ci. Am na yoon bu mu topp ba caisse de dépôt et de consignation, mais mënta egg parce que ba léegi amul réponse Fadilou Keita. Mu ngi koy sax dénoncé di ko mettitlu ni Fadilou Keita ni muy liggéeyee ànduma ci, parce que bu ma ko woowee dafa war a jël, parce que ñun service public la ñu nekk, dafa am info yoo xam ne ci moom dong la ñu ko mën a amee. Mais Khalifa, gis nga diggante boobu, diggante Alioune Sall, kan moo remplacé Aliou Sall sax kees ga avant Mame Boye Diao, Cheikh Ba.
Cheikh Ba jaar na fa.
Xoolal, Aliou Sall moo fa jaar, Cheikh Ba.
Waaw, Messi Medina.
Mame Boye Diao, Cheikh Issa Sall. Gis nga ñeenti DG yooyu bu ñu fa dóor benn audit, sëñ Saliou Gueye dénoncé na ko. Xam naa ni Fadilou dana ci dellu soit, dana ci dellu soit.
Yéeme na.
Kat yooyu wala mooy ban jàngat nga ci def?
Voilà, moom Khalifa, képp koo xam ne rek am nga gestion bu nébuleuse li nga xam ne moom mooy alalu askan bi, wax dëgg Yàlla, fekkee am nga loo xam ne moom moo la aar, dañ ko lever, muy lever immunité parlementaire. Nekkul loo xam ne lu bees la fi, waaye nag ku jàpp ni rek Assemblée nationale laqatukaay la, nax nga sa bopp, ndax lépp loo xam ne laale nga ko ci alal askan bi rek, wax dëgg Yàlla nag ñu leen traduire devant la justice nga leeral.
Surtout.
Ana Farba?
Dañ koo far ba baax.
Khalifa, man li may laaj mooy ana Farba?
Dañ koo far ba far ko bàyyi.
Te mais maa ngi lancé benn appel. Yëg ngeen ki dem kër yaayu Ousmane Sonko génn fa ngànnaay, saaga waa kër ga.
Waaw.
Teg nañu ko loxo.
Waaw.
Enquête baa ngi continuer, ñu ngi commencé di wax ak ñi ci impliqué wu yépp. Am na ay xibaar yi senn ci xëy na ay jigañaale wala défendre Farba lañu. Fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal buñ ko gaawul dogale, gis nga lii nii, même médias yi am na rôle buñ ci war a jouer.
Sénégal comme banque.
Xalifa, bu fekkente ni bi man bu ma jalgatee ñu topp ma ci wàllu yoon en tant que politicien, léegi maintenant dem naa ba yegg ci di mën a recruter ay nit, Pour ñuy cibler mbokki ki nga xam ni ñooy kilifay nguur gi pour di leen intimider ci ay pistolet.
Ah, en tout cas loolu.
Ça devient grave.
Fa mu jëm neexul de.
Lu ñu war a dakk la dakkal le plus rapidement possible. Kooku waratul xeeñu ceeb. Li mu def dafa grave. Non seulement li mu def dafa grave, mais dañu war a remonter enquête bi. Bëgg ak bañ mu wax, bëgg ak bañ na wax ñan ñoo ko sant job boobu, tâche boobu, ñan ñoo ko sant, fan la jëlee ngànnaay, ban audience la am. Affaire yi du fo, du caaxaan, c'est très sérieux. Sénégal actuellement laa lay wax ni message bi may lancer suñu kilifa yi: nañu gën a vigilant avec la police et la gendarmerie, nañu gën a vigilant, nañu gën a njort, nañu gën a foog, mais nañu gën a protéger surtout les chroniqueurs. Lii aussi beneen message bu may wax sama mbokki chroniqueur yi nga xam ni gëm nañu ni projet bi di doxee te am ci yaakaar te di ko défendre devant le peuple. Ils sont tous menacés actuellement. Ma waxati, fàggandiku leen seen bopp te foog te ñaaw njort te prudent te moytandiku, parce que nee naa leen ay jaan lañu. Balaa ñoo bari dangal dëgg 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 dëgg, nga joggi leen ci genn, nga joggi leen ci genn. Macky dafa capable te bëtam a ngi Sénégal, te am na lu jàppewu ko defet, mais gàcce la ko jàppe ci jëmmam. Dafa orgueil, dafa rëy, te dafay bàyyi ñeneen ñoo xam lu ñu rëy. Moo tax bi directeur général bu port bi mu nee ay milliardaires la ñuy jàkkaarloo ci opposition bi, ñu jëpp ñu bëri dañ ko jàppe woon sensu rek milliardaire bu am doole politique di wax ak ay médias wala am ay médias, mais lobby bi weesu na loolu. Xalifa, Sénégal dafa am ay médias yu ay lobby di dundal, dafa am ay médias yu ay lobby di dundal, te lobby yooyu dañu nekk ci commerce, dañu nekk ci agriculture, dañu nekk ci immobilier, dañu nekk ci foncier. Moo tax nelaw ba yandoor wóorul. Waxin la, kenn ku nekk war na prudent, parce que bu ñu eggee ci nit ni cëpp kër yaayu Ousmane Sonko ca Casamance, yaayu keneen muccatul, yaayu kenn muccatul. Te ku ñu laal sa yaay laal nañu la, ku ñu laal sa rakk laal nañu la, ku ñu laal sa jarbaat laal nañu la, ku ñu laal sa doom laal nañu la. Pourquoi ñu mën a egg nag ci état boobu noonu? Tey li arrivé Cheikh Tidiane Wade, Cheikh Tidiane Wade Pal, bu arrivé woon benn proche benn autorité, mais àdduna tukki et tout est possible. Nañu ñaaw njort, les chroniqueurs nañu ñaaw njort, nañu foog, nañu gàttal tànk ñi am ñi gëm projet bi laa wax de, parce que am na ñoo xam ni ba ci même ay journalistes, les soi-disant grands journalistes, am na ci même ñoo xamante ni bii dañu am ay connaissances, dañu am ay ouverture, amul lu ñu capable pour accepter ko pour daaneel projet bi wala pour perturber wala pour jaxase wala déstabiliser. Moo tax nag njort lu ñaaw la laaj te foog. Norbert Zongo bi ñu koy rey ci otom ci Burkina Faso di ko taal, réew ma nekkul woon ci guerre de, nekkul woon ci guerre, ci tekk la réew ma nekkoon, mais yor na dossier yu mu arrangé wul woon kenn, doon na jël position bu arrangé wul woon ñenn. C'est exactement ça. Moo tax nag fokk ñu gën a vigilant, gën a prudent, gën a am fulla ci li ñuy liggéey te diisal sanction yi. Loolu nag am na ci loo xam ni man am naa ci ñoom confiance, muy suñu force de sécurité bi nekk Sénégal, suñu service de renseignement yi nekk Sénégal, am naa ci ñoom sécurité. Mais nañu gën a redoubler effort, gën a vigilant aussi, parce que foofu la Sénégal tollu tey.
Waaw, am nañu solo bu baax a baax. Voilà, beneen point bi nga xam ne ci dañu jëmoon, muy lancement wu projet bi nga xam ne dina tax.